Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk, ñu gën a fab sunu pas-pas, sunuy wax, sunuy jëf, teg ko ci taqwallah. Bu nuy wujj sunu Boroom, ñun ñëpp, Yàlla nu Yàlla dimbali ñu doon ay dëgg-dëgg jullit yum dëggu ci ñoom. Tomb bi ñuy fàttalante, dañ koy fàttali jëmmi nit ki ci boppam, ndax bi nu Yàlla bindee, bind leneen ak yeneen, daf ñu caa beral loxo, wax nag ñun ñu dégg, jëf nañu gis, def na it joxoñ ñu ko, ñu di ko gis saa su nekk. Waaye nit ñi nga xam ne ñoo ci ay doomu aadama, ba mu fi bëggee yónnee fii ci kaw suuf si, dafa mel ne ku teg ab kor, ab layoon, wax keneen wax, mu wax keneen wax, ba mu yay leen. Wa id qala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa, la ca topp topp ca. Mu xamal leen ne li tax ma di ko fa yóbbu, daa mën a xam lu ngeen dul xam yéen. Doomu aadama day xam ba ren di déwén, du ca fàtte dara ak la ko gën a yàgg, te ñeneen ñu baree bari ñu ci des lu weesu weesu na, nga xam ne la ca gannaaw ci lay waajale li ci kanamam. Moom nit am na ñeneen ñu fi bokkal nag ñoo xam Yàlla nee na li tax mu binduñu mooy ñu di ko jaamu fii ci kaw suuf si, soxlawut ci ñun dara. Waaye ñenn ña nag, bu amee ñu leen di gis it, ñëpp du leen gis. Wa ma xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Mu xamal nu ne yéen nit ñi, du leen dal ba ñii ngeen mel kenn melu ko, lii ngeen am kenn amu ko, li ngeen xam kenn du ko xam, ba noppi ngeen nuur ci lii ngeen nuur. Yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim. Dellu wax ne moom nii nu mel moom la soob, te xool na ko, xoolaat ko ba mel ni mu bëgg. Laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwim. Daal ñuy fab nag teg ñu ca kaw ñëpp. Loolu moo tudd teraanga joo xam ne duñ tàggoo teeg moom mukk. Wa laqad karramna bani aadama. Mu mel ne dañoo tëë dégg mu ne li tax ma ne leen dama leen a teral, defal naa leen lu ma defal ñu bari, waaye defal naa leen lu ma defarut ñu bari. Am na foo xam ne ñëpp fa tolloo, waaye ñun nag dañ def nuñ ca seppet teg ñu fële ca kaw, muy ak nite. Moo ne kenn ku ci nekk ci yeneen yi ma tuddul, ma ngay def la koy tax a nuru loola, la ko koy tax a nuru saa su ne ma nga ca. Kenn ku ne xam na ne ci nawet bii rek da ngeen gis ne ficc yii di naaw, la seeni maam ak maamaat nekkoon, saa bu nawet jotee ba amatuñ fu ñu làqutu, dañ dem sàkk ci ñaxum suñu borom mi, def ci ay tàgg. Lu tax bu noor bee tàgg du am? Mën naa am fu ñu làqutu, mën naa am fu ñu bëgg a def lañ bëgg a def. Kon la seeni maam nekkoon ba léegi ña nga ca, génnuñ, teggiwuñ seen tànk benn jéego jëm ci lu dul leen Yàlla taxoon mu bind leen. Mooy fi suñu borom di wax ne ñun ñëpp bi ñuy ñëw àdduna xamuñu dara, indiwuñ dara, yoruñu dara. Ku fi indaalewu dara, xamu fi dara nag, mënu fi am dara. Defal ñu ñuy ràññee ci ak dégg. Ab néeg bu fa nangami fukki nit nekkee, boo leen xamee ñoom ñëpp, ku ca ree sax danga ko xàmmee, waxuma laa nag muy wax. Nit dana dem bay xàmmee jooyi doomam, lu fa liir ya bare bare, lu fa gone yi bare bare, mën na caa ràññee jooyi doomam. Muy dégg goo xam ne gi day ràññee. Defal ñu it ñu mën a ràññee melokaan yi, wirgo yi, mooy couleur yi bu baax a baax a baax. Ba moo tax sax nee nañ waa jaba di jaay wuute ga, moo tax waa jaba di jaay, ku ne ñëw tànn benn. Waaye defal ñu nag luñ bëgg a mokkal mën nañ koo mokkal ci suñum xel, luñ bëgg a man mën nañ koo liggéey ci xel mi, jàpp ko, cër yi def ko. Nee na ba mu ñu koy defal.
Am na ñoo xam ne seen liggéey weesuwut for yi, lekk, regg, naan, tëdd, nelaw, mu des nga jógaat kese. Kon faw mu am lu ñu war a wutale. Laallakum tashkurun. Laallakum ashukru nag, ni ko sëñ bu mag bi leerale woon, mooy da ngay wutal Yàlla aw lay bu mu la dollee. Da ngay wutal Yàlla lay bu mu la dollee. Ñun ñi nga xam ne lenn si ñun am nañu dégg goo xam ne dara sikku ca, lu mbir sew sew bu ne kungu ñu mën koo dégg, lu mbir sew sew buñ ko xoolee mën koo gis, lu mbir dëgër dëgër buñ ko xëccee mën nañoo, ndax am nañ ay yoxo, fu ñu bëgg a dem suñuy tànk mën nañu fa yóbbu. Am na ci ñun ñoo xam ne loolu Yàlla am nañ ci gàllankoor boo xam ne suñu borom moo leen ko teg. Am na si ñooy dégguñu, am na si ñoo xam ne gisuñu, am na ñoo xam ne mënuñoo laal, am na ñoo xam ne mënuñoo dox. Ñii ci yaram bi laa tudd léegi, am na ñoo xam ne ci seenam xel la nekk. Ba soo tàmbalee wax ak ñoom, da nga xam ne lii ñuy wax, wax ju nosuwut, du kalaam. Kalaamuhum lafdun murakkabun mufid bil qasdi naxwu inna hada la said. Muy kuréel bu yaatoo yaatu ci suñ biir, bu ñuy wàññi nit ñi faw ñu boole leen ci. Waaye moo ne dafa am lu ñu lislaam gàll ci suñ kaw, suñ diggante ak ñoom. Aw yoon it boo xam ne nit ñee koy xalaat it, am na lu ñu gàll suñ diggante ak ñoom. Donte xalaat nit ñi moom saa su ne mën naa soppi ko, waaye la ñu sariya di sant moom du soppi ko mukk. Buñ ci jëlee misaal ci baal gu leen Yàlla baal xel, ñu war leen a baal xel. Jëmma ngi nii yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na teqantalal mbooloo mu jóge woon fu sori di ko laaj seen asakay alal. Kon bari la nag. Moom mii nag gisut dafa toog, Yonent bi la fa xam, mu di ko woo. Yonent bi geesu ko ne ko: "Baal ma tuuti ma àggale." Yàlla ne ko: "Ah, lu ko wutaleeg ñii ba mën a wax ak moom?" Bëy la gàtt, waaye jur gi la bokk. Te moo ne bëy xar la ñuy boole wàññi génne asaka ñoom ñëpp. Abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkar fa tanfa'u dhikra amma man istaghna. Kii di wax lu jëm ci asaka, nga jox ko nopp tuuti banaa ko may ma, foo ko teg? Mu ne ko fenn. Afwaka ya rab. Jëmm jooju tudd Abdullah ibn Umm Maktum, saa bu masaan ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gannaaw loolu, maanaam li ma bëgg a wax mooy koo xam ne am na gàllankoor gis, tax na ab aaya wàcc ci nuñ ko def fi barab. Gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam la Yàlla di wax: lu tax nga wan, nga wax ak ñii, doo wax ak kii? Ku dem fu bari danga ko fa fekk. Damaa soxla diw, mu ne ko muñal tuuti, di bàyyi gaa yi ñuy jàll, di bàyyi gaa yi ñuy jàll, ba kenn mën naa, man moom ci boppam mën naa xàmmee ci xàmmee gi may wax nii baatub diw bu fay wax. Mu ne ko diw boobu ba tey maa ngi fi, mu jàllale ko. Waaye su demee duñ ko may mu wax li mu bëgg a wax. Suñ xamee ne yitte ko fa indi moom, duñ bàyyi mu wax. Ana ku ñu fay bàyyi muy wax? Kuy théâtre rek, théâtre rek, di wax lu ñor, di wax lu ñorul. Du kañ fay fekk, du doon ca kañ fay fekk ñaare, waaye ña koy wër ñoo koy gëm loola rek. Ñi ñoo war a agsi, ñi waruñu agsi rek, te ñëpp war a agsi. Tax na ku am gàllankoor ci gis, tax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla wax ak moom wax ju leer ju ñagas. Dama Yàlla jéggal ci kàddu gi. Moom moomu, bu ko Yonent bi masaan seen gannaaw bi, lu mu jamp jamp da koy xëcc ne ko: "Marhaban bi man aaqabani rabbi." Yow mi taxoon Yàlla di ma jàjj, ñëwal ba fii andusil si man. Daal di koy xëcc, bokk ko, kott ko, fóon ko, ne ko: "Lu yitte ji tey?" Benn mu wax ko yitte, wala mu ne ko: "Dama ñëw di siyaare si." Kon bokk royukaay nga noonu boo xam ne du jëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi Yàlla waajal, waaye daf ñuy wan ne saa su ne su ngeen fi yàggee mën ngeen a gis lu ne mel, ngeen dundee ko nii. Moom moomu Yonent bi wuutal na, nee na ko: "Dem leen, Abdullah ibn Maktum jiite leen." Yaar yoon doon na fa yor, yoroon na fa daara ju mag di jàngale Alxuraan. Xanaa kooku kon du ci li ñuy gis la gisut nii rek, waaye liñ man ba man na sax loo xam ne ñu bari ñu mën ñu ko. Moo tax nag dañoo am wàll wu réerée ci suñ biir.
Moom moomu di Abdullah ibn Ummi Maktum, am na xare bopp, xare Qadisiya, yoroon na aw raaya, te ku ne xam na ne ki yor raaya wi ñaare moom la ñuy gën a dàkk. Ginnaaw ñi gis ñuy moytu, ñoom ñoo mën a gis kay diir ñu di ko moytu. Sakkantuma koo xam ne gis ba neexut mu yoroo raaya far, kooku ma nga ca kanam. Bu mënoon la gaa yi man, wóor na ma dana def lu ëpp lu gaa yi def. Te moom Yàlla wàccaloon na ko ñu mel ni moom, ndax nee na laysa ala al a'ma xarajun wala ala al a'raj xarajun wala ala al marid xaraj. Mooy ñi nga xam ne seen gis neexut wala ñu am laago ci seen yaram, saa buñ wootee yu mel nii wàcca nañ leen ko, seen ñàkk dem Yàlla du leen ko topp dara. Teewul nag ku ci topp Yàlla na ko ñëpp di toppe, jaare ko ci njàngale Yonent bi, bu ëllëgee dana dugg aljana ña fa ñëpp di duggee. Waaye ku ci wan gannaaw njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi jëlee ci suñu boroom it, ndax daa am gàllankoor, fa ko fa Yàlla ñëpp la yemale, xamul ko am gàllankoor, ku am laago, ku ko am. Waaye noonu la ko ñàkk ràññale tam ci pas-pas bi ak jëflante gi nit ñi war a jëflante ak ñoom. Am na kooku ay gëtam da neexutoon, bët yi daa muuru woon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu bëgg ko def ngantul dem jumaa, ñëw ne ko ndax mën na maa toog ba ñu julli ji àjjuma? Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko ay gëtam daa neexul. Mu ne ko am nga amoo ko la andi? Mu ne déedéet. Boo làmbutoo kenn du la andi? Mu ne déedéet. Bu doon suñ jamono dañ naan ndax amoo njëgu taxi? Mu ne awma ko. Amoo njëgu tata? Déedéet. Ak dëkk yi leneen di yóbbu ñëpp, amoo kenn ku la yóbbu, amuloo paase, amuloo dugg, ndax dara doxul, dëkk bi am na ndox. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko taxul ajjuma wàcc la. Meneen pexe mën naa am, boo teelee fajaru ne ku ma yóbbu ci balaa nit ñi xëy, da nga am ku la yóbbu jumaa ji. Loolu samay wax maa ko ci dolli, waaye Yonent bi fa mu yemoon da ko ne déedéet, ni mu waree ñëpp la la waree, sallallahu alayhi wa sallam. Kon boog ab kuréel ngi ci suñ biir boo xam ne bii dañ leen a war a baal xel ni ñuy baale xel ñi nga xam ne dara sikku ci seenu yaram. Moo ne am na ci ñoo xam ne seen yaram ba dara sikku ca, waaye seen xol ya dara rafetu ca. Maanaam laagob xol lañ am. Laagob xol, Yàlla ñu ci Yàlla musal, mooy xol boo xam ne bii waaraate mënu caa dugg, xupp mënu caa dugg, lu neex rek ca mën a dugg. Boobu xol moo gën a laago sax, mu cër yu laago ko gën fuuf, ndax xol boobee ca la ko Yàlla di atte ëllëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku am gàllankooru yaram ak fu mu ko mën a amee, teewul mu mën a def li gaa yi def. Am ku ne ca tonet ne ko ah waaw, ku mënut li gaa yi man war a def li gaa yi def, nu muy demee? Mu ne noo yëg doomu aadama gu nekk nit mën na caa def lu baax mu yóbbaale ko ko ëllëg. Ndax koo kii am gàllankoor su saxoo subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, la ilaha illallah, ba làmmiñoom miin ko ba nga xam ne buy nelaw sax boo ko yee mu di ko wax, ma ngay liggéey. Waaye koo xam ne itam Yàlla da koo teg gàllankoor yooyu, te fu mu toll mi ngi diglu lu baax di tere ab safaan, ma ngi ca liggéey ba. Waaye koo xam ne mi ngi gis ni xull di xool it, bu tombee ci yoon wi loo xam ne mën naa gàllankoor kenn ku munta gis it, bu ko toppalee ma ngi ca liggéey ba. Waaye koo xam ne it day laajte fu mu jëm te xamu ko, xamagu ko, mu tegtal ko benn, mu ne ko jaaral ni jaar ne wala kaay ma wan la koy, kooka ma ngi ca liggéey ba. Kon lu baax dafa bari fu mu nekk. Ku man ci aw yaramam mën na ko, ku mënut ci aw yaramam mën na ko. Waaye bokk yi, ki nga xam ne moo am lu bari la, waaye su ma ko tënkee, ki nga xam ne dëgg dëgg moom moo am laago mooy koo xam ne Yàlla xéewal na ko lim xéewal jaam ñépp, xel ma dara sikku ca, gët ya dara sikku ca, nopp ya dara sikku ca, yoxo ya dara sikku ca, tànk ya dara sikku ca. Ba noppi mu mel ne jur gi. Jur gi luy seen liggéey, junj naa ko léegi: wuti luñ lekk, am ko, lekk ko, ak luñ ko mën a amee nag. Léeg-léeg ak jur lekk dee, xamu ca dara, lekk rek la bëgg. Foofu nag li wut fa nekk, waaye ñooñu lekk rek la ñuy wut. Lu ñu lekk baax na. Bu ñu lekkee ba noppi, waxuma suur waaye regg la ñuy def, waxuma regg yem ci waaye ñoq ñoqal. Su boobaa nelaw Daal di koy nuyu te dana ko fay, ndax tayal moo koy wéttali. Su boobaa nelaw na ko yoxoos. Bu nit ñi jaamu Yàlla ma ngay nelaw, bu ñuy salaatu ma ngay nelaw, bu ñuy noddoo di ko jëkk ma ngay nelaw, bu ñuy julli ma ngay nelaw. Bu xëyee faxas ay loxoom, faxas ay tànkam, xëyaat ni jur gi. Ñooñu nag Yàlla nee na woon ulaika humul gaafiluun. Wa laqad dara'na li jahannama kathiran min al jinni wal ins. Bu ëllëgee dina duy sawara ba mu fees dell ak lu bari ci aw nit ak jinne. Lu ko waral mooy dañoo laago woon. Lu ko waral mooy lahum qulubun la yafqahuuna biha. Yàlla joxoon na leen xel mu mat sëkk, ñu am xelum wut, am xelum jëflante, mën a jàng ba am xelum mën a jàpp, ba mën a mokkal, ba mën a def li leen Yàlla sant, ñu lànk. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Yàlla wan na leen ay kii maanaam ba tey te Alxuraan moo ca raw. Jàng nañ ci Alxuraan ba tey aqimu salaata wa atu zakata, ñu ne ñu lànk. Wa lahum aadaanun la yasmauna biha. Wax nañoo ñoom ba tey. Jamono ji ñu toll nag moo gën a jafee layoo ak suñu borom ëllëg. Kenn du ne musuma ko dégg wala musuma dégg ku ko wax, te koo laaj mu wax la. Lahum aadaanun la yasmauna biha, lu ne day romb jàll rek. Mu ne nag ulaa'ika kal an'aam, dañoo mel ne jur gi, bal hum adall, jur gi leen ëpp njariñ, ndax jur gi tabaski dina ñëw sa xel dem ca, nit am xew am xelam dem ca, te kooku may wax noonu mel ni jur gi dara du xew ba am xel dem ca, kenn mënu ko jariñoo ci lenn. Bal hum adall ulaa'ika humul gaafiluun. Yàlla ñu Yàlla musal ci xafla. Kon boog nañu xam ne Yàlla teral nanu, jox nanu ba jox nu loo xam ne sax laajaguñ ko ko. Lim ñu jot a jox buñ ko doon wàññi danañ fa yàgg lool. Wa aataakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Waaye inna al insana, am na fu mu waxee ne inna al insana la zalumun kaffaar. Saa su nekk lañ koy tere lay def, saa su nekk lañ koy xuppe, du ko gëm, da koy woyafal ak lay yu woyafa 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 woyaf. Waaye teraanga ji moom du terloo ko kese, waaye war nañ caa ter tedd jaamoo ko Yàlla, waaye teral ca it ñi nga xam ne suñuy moroomi jaam lañ te mënewuñ ko nañ ko mënee na noonu. Yàlla nu Yàlla defal dëgg topp te musul seytaane ki pexem. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.